Walladi laa yadkuru rabbahu misla alxayyi wal mayit, ki nga xamante ne day fàttaliku Yàlla, di tudd tur Yàlla, laa ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Allah Allah, nga kañ Yàlla ci turam yi sell yi, asmaa u sifaat wa zaat. Bu fekkee doomu aadama ma ngi koy def ak ki ko dul def, dafa mel ni ki dund ak ki nga xamante ni dafa génn àdduna. Moo tax ñi génn àdduna dañuy bàyyi mbébét, seen bàmmeel yi dañuy bàyyi mbébét. Ruux su fekkente ni génn na ci àdduna bii ba ñu dugal ko bàmmeel ba suul ko, ba malakul munkar ak nakir laaj ko lan mooy sa diine, lan mooy sa yonent, ndax gëm nga Yàlla. Bu ko laajee ba pare, ruux boobu dañ koy placé barzaq. Arwaax yépp nag dañuy ñëw di ko seet si. Bu fekkee nit génn na ci àdduna rek, arwaax yépp dañ koy seet si moom ruux boobu, ku nekk di ko laaj ci li nga xamante ni moom la bàyyi fii ci àdduna. Ndax li ñu bàyyi fii ci àdduna dañ leen di ump ñoom. Ñuy laaj diw ki ma fa bàyyi, ndax ba ma koy bàyyi mu nekk jirim, ndax am na soxna kii, ndax kii sëy na, wala ku nekk di laaj ruux boobu nga xamante ni moom moo ñëw ci lu bees. Mu ngi mel ni nit koo xamante ni tey jóge na fii jël avion dem biti réew, dem fekk yeneen i mbokk. Mbokk ya nekk foofu dañu koy laaj li nga xamante ni mooy mbokk yi nekk fii, ku nekk di ko laaj. Bu koy jóge di ñëw, ku nekk day jël ab yóbbante ni ko joxal ma diw, joxal ma diw, joxal ma diw. Moo tax zikkar mooy dundal ruux, fàttaliku Yàlla mooy dundal ruux. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam fi hadith al-qudsi, Yàlla wax na: ana inda zanni abdi bihi wa ana maahu ida zakarani, fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in xayrun minhu, wa in taqarraba ilayhi bi shibrin taqarraba ilayhi baa. Yàlla dafay wax ni man de maa ngi nekk ci ànd ak sama jaam, bu ma fàttalikoo ci boppam ma fàttaliku ko, su ma fàttalikoo ci mbooloo ma fàttalikoo ci mbooloo moo xam ne moo gën mbooloo mi ma fàttalikoo, bu ma jegee lu tolloog sibra diggante ñaari baaraam yi ma jege ko lu tolloog xasab, ma jege ko lu tolloog diggante ñaari baaraam yi, su ma jégguloo ma jéggal ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax al mutafarriduna, ñu wéetal Yàlla, ñu wax ya rasulallahi man hum, ana ñoon ñoon, mu ne azakiruna Allaha kasira wa zakirat, mooy ñi nga xamante ni dañuy fàttaliku Yàlla, di tudd tur Yàlla, di kañ tur Yàlla. Lépp lu ñuy nekk tamit ñu bàyyi ci cërub suñu boroom. Moo tax kon weeru koor wi suñu ko si la alquran wàcc, waaye la yonent ba digle woon rek, laa yazaalu lisaanaka ratban min zikrillah. Kon ku ci mën a jàng alquran naka ci jàng, ku mën a jàng xasida mag yi nga jàng xasida, koo xamante ni mën nga tudd tur Yàlla tamit nga tudd tur Yàlla yi, ndax Yàlla turam yi nee na ñaan leen ma, ma jige leen ci sama tur yi. Muy mudaafatul ujur, fay goo xamante ni Yàlla mën na kaa fay aji woor, ndax dañuy wax weeru koor wi promotion la, waaye tudd tur Yàlla, fàttaliku Yàlla, loolu waxtu wu nekk la. Ndax Yàlla nee na dinaa leen won sama bopp ci seen environnement ak seen bopp ak li leen wër, ba ngeen xam ne rek man maay Yàlla, maay dëgg. Waaye weer wi tudaaful ujur al a'maal saalihaat, jëf yu baax yépp yoo fiy def dañ koy ful. Nit ki bu ne promotion am na 100% wala 200%, noo mën a def da nga mën a jënd, ndax da ngay dolleeku. Noonu jaamu Yàlla tamit noonu la mel. Jaamu Yàlla ci weeru koor mudaaf la, dañ koy ful comme promotion booy jënd. Kama tudaafu ujur al qiraat al quran, comme ni muy fule jàng al quran. Al amrayni Yajibu bi xasbi ma fi l qalbi min al iman, ndax Yàlla ci lu tolloog ci xolu doomu aadama, ci li nekk ci ngëm Yàlla ci moom, wal ixlaas ak sellal, wal mahabba lillahi wa taabiha ak topp, ci la Yàllay fay doomu aadama. Ndax li nekk ci xol nëbbu na lool, waaye Yàlla moo leen gën a jige buumu xol, ndax Yàlla moo gën a jige buumu xol. Yaxsibu tafakkura al qalba bi dikr, moo tax bi xasbi tafakkur al qalbi bi dikr, li tolloog doomu aadama mu xalaat ci zikkar tur Yàlla, wa istigaaluhu ak soxlaam, fala yakunu lisaanuhu faqat, du nekk làmmiñam rek, làmmiñ rek du caagi nag xel meeg làmmiñ meeg xol beeg yépp a cay nekk ak cër ya. Fa ida kamala dalika kafara kaamilu sayiaatihi wa aataahu llahu ajrahu. Su fekkee làmmiñ bee xol bi ak jëmm yépp a ànd ci fàttaliku Yàlla, tudd tur Yàlla, ak pay ba dafay nekk pay gu mat. Wa naqasa bi xasbihi, bu fekkente ni nag làmmiñ bi rek la, xel ma dafa nekk feneen, kooku dafay wàññeeku li nga xamante ni mooy pay ga. Kon njàng mu alquran bi sopp nañ ko lool, bëgg nañ ko lool ci waxtu wu nekk, waaye tamit rawatina fii nga xamante ni mooy shahru ramadan. Bokk na ci njëriñu zikkar, azikru lil qalbi kal ma'i lis samak. Ndox nu mu ma jën nu mu mënula tàggoo ak ndox mu koy dundal, noonu la zikkar di dundale xol. Wa kayfa yakunu alxaala samak ida faraqa al ma? Jën wi bu fekkee dafa génn ci ndox, nu muy def? Bala nga koo rey rek jën ba dee. Kon nag liy wowal xol, li nga xamante ni mooy dem di rogalaat ba wowal jëmmu doom aadama ci ay jëfam, di ko ñaawal, loolu mooy ñàkk zikkar. Kon zikkar dafa nekk loo xamante ni bu doon tey luy daw, dan naan loolu mooy carburant bi nga xamante ni moom moo koy doxal.